Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme yi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di ci ànd ak yéen, yéen ñi safoo saa su ne programme yu Sénégal 7 TV. Noonu également lañ koy defee, am mbégte di fi recevoir yéen ki suñu ay gan, rawatina ñi nga xamante ni pour la toute première fois ñu war a janoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di seen jaar-jaar ci bi lépp entretien spécial du jour bi nga xamante ni fas nañ leen ko dëgmal, dégtal plutôt. Am ci gan ki nga xamante ni moom moo di Pape Amadou Ndiaye Diaw. Moom nag ñu gën koo xam ci Abdou Nguer 2. Mu moomoon page bi tudd woon Abdou Nguer Seul ci jamono bi nga xamante ni moom Abdou Nguer amoon na jafe-jafe ak wàllu bi yoon ba moom mi sax ñu jàppale woon ko ci. Dinañ ñëwaat ak moom ci li nga xamante ni moo sababu loon boobu les pages, li ko taxoon jóg, mais également yëf yi fi mu tàmbalee ba fu mu yegsee ba tey. Pour votre plaisir, am naa mbégte lool di la recevoir, Pape Amadou. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi également nga nuyoo.
Ah, soxna Penda, ñu ngi lay fay, di la delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mboolem téléspectateurs yi seetaan Sénégal 7, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu fi ñu bàyyi ko, di am mbégte si ak contentement ci dalal bi ñu dalal tey jii ci kër gi fii, incha Allah.
Man c'est la première fois ma gis la.
Waaw.
Man bi may dégg coow li ak ni mu toll yëpp, man foogoon naa ni sax ci jëmm ëppee nga ni. Ndekete yow nii nga toll. Mais déjà bu ñu taxawee ci kan mooy Pape Amadou Ndiaye Diaw, lan lañ ci war a mën a jàpp laataa ñu ñëw ci yeneen point yi?
Voilà, Pape Amadou Ndiaye Diaw de benn ndaw la bu juddoo Sénégal, yaroo fi, màggee fi, defam def lépp fii, jàngee fi. Ah, mosuma génn ba wala bu ma génnee soriw ma. Ah, nekk sama ruku di liggéey, nekk ci ay activité, di interagir tamit comme citoyen sénégalais yëpp ni ñu koy defee ci wàllu yëngu-yëngu réew mi ak yeneen fànn lu mu mën a doon. Waaye loolu daal mooy ci tënk, ci lu gàtt loo xamante ni mun nañ la ko wax ci Pape Amadou Ndiaye
Mais ci lan nga jàpp? Ci lan ngay yëngatu? Am na ñu ne da ngay sikkar.
Waaw, damay tàgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Damay jàng parce que man taalibe xaadir la, waaye bokk ci daayira. Loolu moo ma poussé ba ma dugg ci di tàgg yonent bi. Waaw, mais bu weesoo loolu tamit dama doon liggéey parce que agent commercial LONASE laa woon.
Ci jamono yi Lat Diop wala?
Waaw, ci jamonoy Lat Diop. Yàgg yàgg naa ci de. Jamonoy ba fi waa Pastef ñëwee daal laa chômé.
Ba ñu dañ laa génnee foofu.
Ah, ñoom ñoo ma jàpp yóbbu ma, ma ñàkk sama liggéey.
Ah, ci kaw problème bi ci nga ñàkkee sa liggéey.
Voilà, ci kaw problème biñ ma jàpp yóbbu ma, ci laa ñàkk sama liggéey. Parce que xam nga ni am na yenn bërëb yoo xam boo fay liggéey, baaxuwul nga toog ay un mois sax doo liggéey, waxuma laa nga toog lu téye ak ay 7 mois jëm kaw liggéeyoo. Boobaa dañ la fay jëlee, jël keneen jox. Loolu moo xew Sénégal.
Kon bi nga génne ba tey, mais jéem nga def ay jug daanu pour mën a delluwaat ci sa liggéey, j'espère.
Waaw, jóg naa parce que bi ma bàyyee ma ñibbisi, def naa ay démarches parce que man dama yor soxna, yor famille, yor njaboot. Du ma xëy rek di toog noonu.
Dëgg la.
Dem naa delluwaat fi ma doon liggéey di xool pour jéem a xool nan laa fay delluwaatee. Ak yeneen bërëb tamit jéem a xool, mais ba léegi maa ngi toog daal. Parce que
Da nga jàpp ni problème bi nga amoon dafa bokk ci lu compliqué jamono jëlee sa insertion ci administration wala yu ni mel?
Voilà, parce que jàpp naa ko benn côté, parce que bi ma delluwaatee fi may liggéey rek pour jéem a xool nu may demaat pour ñu insérer waat ma foofu. Il paraît parce que ñoom dañoo am, dama remarqué ni dañoo am benn position par rapport ki jiite foofu. Ba mu yégee ni man maa amoon problème ak Abdou Nguer, ñu jàpp ñu, dama sentir ci moom dafa am benn position ba tax après xëy na amaana loolu moo waral yéexaay bi ñu naan ma demal ba lën nangam.
Position bu mel da nga jàpp ni ku mel ni Toussaint Manga tey ji, le fait est que nga amoon jafe-jafe ak Abdou Nguer ba ñu jàppandoo leen woon ak yu ni mel, daf ko déranger ba tax tey ji bëggu la jëlaat wala?
Ah non, peut-être xëy na mun na yegg ci moom, peut-être tamit.
Mun na bañ a tamit yegg ci moom.
Mun na bañ a yegg ci moom.
C'est vrai, mun na ko bañ a yegg, mun na sax bañ a xam ki nga doon.
Voilà, mais li ma xam daal mooy fi ma demoon, fi ma agence bi ma dem, ki fa jiite, man sentir naa ni moom bokkuñu position man ak moom. Parce que ba mu yégee ne sax man maa amoon problème ak Abdou Nguer, dégg naa am na benn ton bu mu xaw a waxee. Mais loolu nag concerné ko, man la concerné.
Mais loolu, waaye loolu warta am, ndax peu importe nit ki fu mu bokk, li am solo mooy liggéey bu mu fas yéene liggéey ci entreprise bi.
Mais loolu moo xew Sénégal. Dégguñu fi benn dame boo xamante ni vidéo TikTok la def, mu dem entreprise bi muy liggéey, ñu ne ko demande d'explication wala ñu dàq ko. Joxewul explication, ñu daal di koy dàq. Loolu moo xew Sénégal, parce que jamono jii Dégg nga fi ay licenciement.
Dëgg la.
Da ngay bokk benn côté, bokkoo fa, boo matu doo liggéey. Wala ñu jëlee sa liggéey. Loolu moo xew Sénégal. Amaana peut-être loolu moo ma rattrapé. Voilà, moo tax boobu ba léegi pour ma amaat insertion mu xaw a jafe.
Dina ñëw.
Voilà.
Parce que nag réew mi réewum justice la, réewum démocratie la ak yu mel. Su amee ñu nga xamante ni tey jii seetaan nañu émission bi, je pense que ni selon yow tey compétence, dañ la insérer léegi nga am fenn foo jàpp, parce que nag da nga yore famille. Te toog di xoole waru la. Jamono bi dafa metti si ñëpp. Mais bu ñu dellu si waatee tuuti ci jafe-jafe yi, lan moo indi woon dëgg-dëgg problème bi?
Voilà, problème bi de, man dama toog, xam nga Yàlla dafa def nag ma gis Abdou Nguer boobu, xamuma ko, mu koy suivre, di ko seetaan YouTube, parce que man chaque jour que Dieu fait damay seetaan actualité, damay xool journal. Loolu depuis jamono élève laa ko tàmm. Bu ma xëyee, li may njëkk a def mooy xool journaux yi lu ñu wax, xool actualité yi pour nekk à jour. Si Yàlla noonu la def, may seetaan tamit débat plateau yi, di seetaan Abdou Nguer, di ko suivre ba mu benn instant ma ne Abdou Nguer mi kat ay waxam yi, wax yi muy wax ni am na solo, am na njëriñ, parce que man du ma topp nit aveuglement. Dama ko constaté, di ko xool, ma xam ni kii li muy wax am na njëriñ, amal na njëriñ askan bi. Ma ne peut-être pourquoi pas ma ubbi benn compte ci TikTok wala ci benn plateforme digitale, di dagg ay vidéo mi par capture d'écran, léegi di ko roñewaat, di ko dugal foofu, di ko publier. Loolu moo ma poussé ba ma jël.
Mu nekk sa compte.
Voilà, ma ubbi compte boobu Abdou Nguer, ki ma Abdou Nguer seul boobu noonu. Léegi di jël vidéo mi yi muy def si plateau yi, di ko dagg.
TikTok.
Voilà, TikTok, waaw. Mais nag Yàlla fa def première vidéo bi ma publier, dugal ko, boobu maay ubbi compte mi ngi am zéro abonné. Vidéo dama ko dugal tak, mu cartonné. Waaw, mu dem mu def ay 130, plus de 130 000 vues, même pas 24 heures. Mais vidéo boobu moo tax ñu woo ma, alors que ndekete sax moo taxoon ñu convoqué Abdou Nguer, te boobu man yëguma ci dara.
Ah, yow vidéo bi nga njëkk dugal ci lañ ci.
Première vidéo bi.
Ci ngeen amee problème.
Boobu la Abdou Nguer toogoon di wax ci plateau, ñu après ñu annoncé leen décès Badio Camara.
Badio Camara.
Mu def si intervention.
Kon yow man C'est-à-dire man dama foogoon ni compte bi dafa yàggoon exister, nga yàgg ci dugal ay contenu Abdou Nguer.
Non, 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 compte bi, bi ma ko ubbee ak biñ may jàpp matu sa semaine.
Ay waaye cataga.
Ma ko ubbi tak, vidéo bi man sax déjà daf ma jaaxaloon, parce que vidéo bi ma ko dugal rek mu viral, commentaire yi, gars yi dugg si interagissement yi. Après ba ma dem weekend sa Thiès, alors mais déggoon naa ñu convoqué Abdou Nguer lundi le 14 avril. Ma ne Abdou Nguer, maa ngi doon dugal ay vidéo sax, yeneen kii yi ñu doon dem si plateau, mooy bi mu wax dañ ko convoqué ak yeneen chroniqueur ak ay journalistes bi ñu koy défendre ne deful dara, deful ay fausse allégation, deful, diffusé wul benn fausse nouvelle, nañ bàyyi jàmbur. Vidéo yooyu yëpp dagg naa ko, dugalaat ko encore ci compte bi. Mais boobu ba tey xaw ma ne vidéo boobu ma dugal moo tax ñu woo Abdou Nguer. Alors Yàlla loolu la def ba ma dem ba nekk Thiès weekend, parce que man Dakar laa ne, mais chaque weekend Thiès la may fekk. Ma ne fa ak sama soxna si ak famille bi, ma toog.
Mais bi ñu jàppee Abdou Nguer ci saa si, après dégg nañu ñu yenn xibaar yi commencé wax ni dafa am publication bu ñu def ci ab compte TikTok am. Moo war a ñu wax. Est-ce que lu ni mel ba nga ko déggee tamit taxul nga def rapprochement ba tey ak yow?
Non, man ba léegi sama xel jo, parce que man li ma publier woon noonu sax, jàpp ma ni lii am na délit wala infraction bu yoon war a mën a toppee nit, parce que man tamit dofuma quand même, du ma nekk ci internet di dénigrer famille jàmbur, du ma saaga, du ma commentaire sax lu ñaaw. Ku dofuma tamit bay jël loo xamante ni xam naa ne lii danger la, bu ma ko publier ñu jàpp nit ki wala ñu jàpp ma, man ma dem di ko publier. Mais comme xam nga rek li ñu naan da ngay daw xaw ma xeer ba dugg ci foos. Loolu moo ma dal. Man foogu ma ne woon, mais bu ma toogee Thiès, après waa section de recherche woo ma téléphone, mu correspondre ak lundi bi nga xamante ni moom lañ convoqué woon Abdou Nguer, parce que seetaan naa ko bi mu nekkee section de recherche si suba si noonu, ma koy seetaan en direct ci chaîne YouTube yi. Bàyyi côté 14 heures, ma branché sama téléphone, ma dem di julli. Yàlla xam na bi ma jullee pare, fi ma toog laa toog di ñaanal Abdou Nguer pour Yàlla def ñu bàyyi ko moo ak yeneen ñeneen ñi convoqué woon. Dama pare lem si yaada bi, dama dugg rek sama téléphone sonné, ñu woo ma. Alors que ndekete boobu man ci laa bokk. Waa ji ba ma woowee nag, xamalu ma ne mbiru Abdou Nguer, dafa ne ma section de recherche ñoo la soxla. Ma ne ko section de recherche lu xew, mbaa jaam la? Mu ne waaw, dañ la soxla woon rek. Ma ne ko man? Mu ne waaw. Mu ne ma léegi di nga mën a ñëw section de recherche bu Dakar? Ma ne ko non, instant bi de maa ngi Thiès. Mu ne ma looy def Thiès, yow dëkkoo Pikine? Ma ne ko non, dëkkuma Pikine, dama fay dem rek. Mu ne ma yow da ngay bokkoo si benn daayira bu ñuy wax Wasilatul Makasidi? Ma ne ko si laa bokk.
Kon ñoom ci amoon nañu ci saa si yenn xibaar yi.
Am nañ, xam nañ sama daayira, xam nañ ni damay nekk Pikine lu bëri.
Takk der yi ñoo xarañ.
Voilà, yooyu yëpp xam nañ ko. Bu paree sama turu yaay lañ jaar, parce que puce bi ma yor Sama yaay moo ko moomoon, moo ko identifié woon si carte d'identité am. Alors ñoom, xam naa bi ñu ko localisé, dañoo gis Aminata Diop bi. Ba ñu gendarme bi ma décroché, Aminata Diop la wax. Ma ne ko non, man la Pape Diaw, doomam laa. Léegi si la ñu waxtaanoo, mu ne ma léegi yow, est-ce que doo mën a ñëw? Ma ne ko mais mën naa xam li ngeen may doyee. Mu ne ma doo, dañ la soxla rek. Ma ne ko maa ngi Thiès de. Mu ne ma nag soriwaay bi de moo ma si jaaxal. Mu ne mais di nga mën a dem section de recherche bu Thiès? Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi demal. Si la ma wax turu commandant bi may laajte, ma dem ba foofu. Si
Bi ngay dem ba tey xalaatoo ne.
Bi may dem ba tey xaw ma, dama woo sama soxna si ne ko am na ñu ma woo téléphone. Ne ma waa section de recherche la bu Dakar. Ma ne ko mais ne dañ ma soxla nag. Nee na naa dem section de recherche bu Thiès bi. Ma ne ko léegi man maa ngi dem, xaw ma lu ñu may doyee, mais bu ma demee su ma xamee lan la, téye sa téléphone, maa lay woo. Bi may dem tamit woo naa sama yaay, wax ko la même chose. Moom tam mu ne ma mu nar a jaaxle. Ma ne ko non, peut-être dafa am lu xew daal sama benn mbokk wala dara, mënuñu ma ko wax. Ñu xëy na ñu bëgg ma woo ba ma ñëw ba foofu. Ma ne léegi bàyyi ma dem xool lan la rek, parce que boobu man jàpp ma ni sama xel sax def naa loo xam ne yoon war na ma mën a toog. Wallaahi. Après noonu si laa génn dem. Bi ma demee ba foofu nag, section de recherche bu Thiès bi, commandant bi ma fa fekk ne ma nag yow la waa Dakar soxla. Fekk avant tout daf ma photo ba pare, dafa ne ma mën naa la photo. Ma ne ko photo? Waaw. Ma ne ko ma tekki lunette yi. Mu ne ma noo garaawul. Mu jël téléphone am photo ma. Xam naa da ko balancé gars yi. Après mu toog ay 5 minutes, ñu woo ko si benn téléphone. Léegi wax ak moom, mu coupé. Mu ne ma ah booy, yow la waa section de recherche soxla. Ma ne ko man? Mu ne waaw. Ma ne ko mais mbaa jàmm la laa def? Mu ne ma ah xaw ma lan la exactement sax, mais xëy na ñoom bu ñu ñëwee, ñu ngi ñëw, dañ lay jël, bu ñu ñëwee dinañ la wax lan la. Après mu toog toog ba mu yàgg, mu ne ma da nga xam Abdou Nguer? Bu ma waxee Abdou Nguer, sama compte, sama xel bi nag ne yar si compte bi.
Ci compte bi.
Voilà. Ma ne ko Abdou Nguer de xaw xamante wuñu, mais nag dama koy suivre. Ma ne ko musuma ko gis physiquement, dama koy suivre si ay télé rek, internet. Ma ne ko nag mais semaine bii nii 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 ubbi naa benn compte TikTok, def si Abdou Nguer seul, di dagg ay vidéo am di ko ci dugal. Léegi moom mu ne ma ma xool compte bi. Si laa génnee sama téléphone jox ko mu vérifier. Vidéo yi bëriwul woon sax, defe naa quatre vidéo moo fa nekkoon, xaw ma trois. Léegi si la xool, mu ne ma, ma ne ko dafa am infraction si vidéo yi ma dugal. Mu ne ma non, man de xaw ma exactement lu ñu la war a mën a toppee fii, mais boo demee ba foofu xëy na ñoom dañ la wax lan la. Voilà, léegi nag Voilà, léegi ñoom si lañ ma jël si ay vers timis, daal di may yóbbu section de recherche.
Parce que moom yore woon enquête bi tamit.
Voilà, foofu nag
Biñ la jësee tamit, si jësi bi patam patame wu ñu defuñu la dara?
Non, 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 dañoo ñëw ba ñëwee sax ñu fekk maa ngi julli timis foofu, parce que commandant bi dafa ma bàyyiwoon maa ngi julli noonu si ëtt bi. Parce que ñoom defuñu, xam nañ ki defkat yi ak ñi dul def. Dafa ma bàyyi maa ngi génn bureau lal si biti noonu, benn genre fu ñu lal ay sijaada di fa julli ñoom. Fa laa nekkoon di julli. Ñoom bi ñuy yegg si, maa ngi foofu di julli. Maa ngi dégg sax ñuy tooj naan waa ji jëlaguñu booy bi de, bu dawee yéen seen responsabilité la. Xam naa di tooñante noonu. Après si laa julli ba pare, nuyu leen, gis ñu indi benn 4x4 bu noir. Après ñu ne ma yow lañ jël si, ma ànd ak ñoom. Waaw, si lañ ma indi section de recherche.
Mais si yoon bi yëpp expliqué wuñ la, laajoo leen tamit? Dafa
Waaw, si yoon bi yëpp dañ may doon laaj yow lan ngay liggéey. Ma ne leen LONASE, affaire yooyu. Ñu commencé liggéey LONASE du mu demee, yooyu leen doon waxtaane. Ñuy waxtaan, ma leen di wax liggéey LONASE nii ak nii lay demee, machine yi, di leen expliquer ba ñu yegg si section de recherche. Voilà, mais ci affaire bi waxuñu ma si woon dara. Dañoo ànd ak man di wax ci beneen sujet, sama liggéey ak di waxtaan ak man ba ñu yegg si, voilà.
Dafa mel ni boobu ñu ngi la doon permettre pour nga relax tuuti. Di mettre à l'aise.
Voilà. Non, ñoom xam nañ sama amoon benn pression, parce que man gendarme bi ma woowoon sax, moom bi nga xam moom lañ joxoon pour mu lijjanti fan laa ne ba woo ma. Bi ma ñëwee ba foofu, dafa ñëw taxaw si boobu, maa ñu ngi ma garde à vue, mu taxaw si violon bi di wax ak man ak Abdou Nguer. Léegi muy wax, ma jëyee, ma ne ko ma jaar ci turam, bugguma tudd turam fii, mais dama jaar ci turam. Mu ne ma booy, noo ma xàmmee? Ma ne ko mais sa voix laa dégg rek.
Ndeysaan.
Mu ne ma yow nga dégg sama voix si téléphone rek nga xàmmee? Ma ne ko waaw. Ma ne ko xàmmee naa la, ba nga waxee dama xamaat ni yow yaa taxawoon. Mu ne ma man maa ngi naan léegi sama collègue yi, booy bi amul benn pression si gendarmerie. Ma ne ko mais lu may am pression? Ma ne ko man def ma, waxuma de. Ma ne ko wax dëgg yàlla, liñ ma jàppee nii jublu ma si woon lu ñaaw. Ñoom liñ ciy gis nekkul loolu laa ci gis ba dugal vidéo yi.
Léegi ba laataa loolu, bi nga yegsee ba section de recherche, après ñu lay entendre.
Voilà, fa yegg si.
Ñu lay placer en position.
Voilà, dama fa yegg si toog ba ay 1 heure, 2 heures du matin, c'est li ma gendarme bi ne ma léegi nañ dem ci kaw parce que dañ la war a auditionné. Si laa yéeg, ba ma yeggee ma toog, major kii wa major Ndiaye moo doon auditionné. Voilà, mu auditionné ma. Audition bi jël na ay presque peut-être ay une heure de temps.
Foofu nga xamee ne ci vidéo bi nga dugal lañ la doon topp.
Waaw, parce que dama yegg si toog, mu génnee compte bi, wan ma compte bi, ne ma compte bi Yaa ko moom? Moo xool compte bi bu baax, xool contenu bi ne si biir. Ma ne ko waa, lii maa ko moom. Mu ne ma, mu génneewaat vidéo bi, dama yaa publier vidéo bi? Ma ne ko waa, maa publier vidéo bi. Si la génnee texte bi, mooy li taxoon ñu jàpp ma. Texte bi mooy: décès de monsieur Badio Camara, président du Conseil constitutionnel, le peuple réclame une autopsie. Te texte boobu dafa nekk benn commentaire boo xam ne bu may doon seetaan chat en direct yi, dafa am ku ko ñu ko doon commentaire, ma jël si benn copier ko, collé, voilà, collé ko si kaw vidéo. Léegi mu ne ma: yow, loo tax, lu tax nga bind texte bi si kaw vidéo? Ma ne ko lii dama ko copier collé ko. Mu ne ma: yow, lu tax nga choisir commentaire bi? Ma ne ko parce que dama bëggoon exciter attention ñuy seetaan vidéo bi. Ma ne ko gis nañ plateforme digitale yi comme lu benn demee ni YouTube wala TikTok wala lu mën a doon.
Dañuy def titre bi
Voilà, dañuy def titre boo xam ne day attirer attention kii seetaan vidéo pour mu taxaw xool vidéo. Ma ne ko loolu tax ma def ko si.
Waaye tamit titre bi nga defoon dafa xawoon doy waar.
Ah, mais est-ce que xam loolu du délit?
Waaw, mais xam nga boo nee le peuple réclame une autopsie, ñoom dañuy jàpp ne am nga looy sous-entendre ci décès Badio.
Non, gis nga, autopsie moom, ku ci sous-entendre lu négatif, dafa fekk ni xëy na yow nga xam si loo xam ni man xaw ma ko si. Peut-être ku ciy gis lu négatif wala lu ñaaw, day fekk ni kooku xëy na mu xam si loo xam ni man mi ko dugaloon, man xaw ma ko si. Parce que autopsie la, sa mbokk sax mën na génn àddina, nga demander autopsie, loolu du problème.
Ah, mais booy demande autopsie, day fekk yow décès bi leeru sa bopp.
Autopsie mën na nekk nit ku feebar.
Day fekk yow Déjà sa bopp écarté nga thèse mort naturelle.
Mais xam nga, ku jékki-jékki rek wàññeeku, mun nga demander autopsie, loolu dara nekk si, xool dafa feebaroon wala dara. Mais ça ne veut pas dire que kii demandé nga autopsie rek dañ koo rey wala dafa am lu ñaaw wala dafa am leneen loo xamante ni du mort naturelle wala dafa am koo xam moo ko causé. Autopsie du délit, demander autopsie loolu du délit. Moo tax maître El Hadji Diouf, biñ ñuy àtte, wax na ko ci kanamu juge bi ak procureur bi, ne leen li ngeen téyee booy bi du délit. Ñaata yoon la procureur demandé autopsie?
Bi maître El Hadji waxee la moo nekkoon réponse autorité?
Ne amul réponse, dafa noppi, parce que ñoo xam nañu du délit, amul fenn fooy xool ci code pénal. Parce que man bi ma nekkee Rebeuss tamit, dama doon dem, Abdou ngeen xam na ci dara, chaque instant dañ doon tase des fois bibliothèque, dama doon dem di xool code pénal, commencé di ko gëstu, te ba léegi maa ngi koy gëstu, parce que comme te léegi gars yi moom dañuy làqatu ci ginnaaw article yeeg code yi pour di xët gars yi. Moo tax Voilà, faaw ngay xam di xam ñoom si yan la ñuy làqoo.
Ngay xam. Léegi yeggali ci bi la enquêteur bi laajee loolu.
Voilà, léegi moom si la ma laaj Voilà, ma ne ko nag pour exciter attention ñiy seetaan vidéo bi la.
def ci texte bi.
Léegi si la commencé maam da nga xam Abdou Nguer? Man ko xaw ma Abdou Nguer, maa ngi koy soog a gis. Te effectivement maa ngi soog a gis Abdou Nguer bañ ma téyee ci suuf avant ñu may auditionné bu mu yegsi.
Ah, yow bi nga yegsee rek da nga dajante ak Nguer, mu nga njëkk gis avant.
Non, man yegsi naa, toog noonu lu yàgg ci permanence bi, mooy gendarme yi monté permanence ci suuf. Toog naa fa lu yàgg, après ñu Abdou Nguer nekk na muy woon ci kaw, si la major boobu moo wàcc ànd ak moom.
Nguer bi mu ñëwee ba gis la, mu la wax?
Moom dafa ñëw, daal di may gis, daal di dugg ne salaamaaleykum, taxaw. Mu toog ci benn fauteuil bu nekkoon noonu si bureau bi, muy solo benn t-shirt, lonko benn sacoche, sol benn cap. Man boo xoolee nag xam naa ne kii nii Abdou la, parce que boo dama ko koy yàgg di seetaan si kii, boo jàkkaarloo da nga koy xam. Léegi mu toog, bi mu toogee noonu am na gendarme yi fa nekkoon sax, ñoom xëy na xam naa sax foofu war nañ am ni xam ni kii nii man ak moo xamante wuñu fenn, parce que ay gendarme lañ. Ñu toog, dégg nañ bi ma Abdou Nguer ne ma: grand, na nga def ça? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: yaa def publication bi? Ma ne ko waaw, maa ko def de. Mu ne ma: sonal nga ma tay de.
Ndeysaan.
Billaay, lii la ma wax. Ma ne ko wallaay sonal naa la. Ma ne ko man mi su ma xamoon ni publication bi sax mooy jur lii yëpp yëpp yëpp, ma ne ko wallaay du ma ci dugg. Ma ne ko sonal nañ ma, sonal nañ la. Ma ne ko nag mais yàlla baax na. Ma ne ko suñu borom moom bu naree indi ay mbiram, day am toujours fu mu koy jaarale quoi. Voilà, loolu daal lañ waxante après.
Mais Sentir woon boobu instant boobu benn yoon que ni Nguer mere na la ci li nga def wala jàppal na la ci dara?
Non, parce que moom wax dëgg yàlla sentiruma loolu, parce que loolu lañ wax. Mu ne ma mais garaawul. Après si lañ ma woo auditionné ma, mais après ba ñu wàccee ba garde à vue ma, garde à vue ko moom. Après ma xam naa ne au fond kii franchement nit ku baax, parce que lu doy ni ñu téye la ci wàllu yoon, te yow sabab bi si man la, yàlla si man la ko jaarale. Amaana bu ma defoon publication bi, ñoom duñu mun a am fenn fu ñu téye, parce que man Abdou Nguer dama jàpp ne ay waxam amul infraction. Abdou Nguer, parce que yàgg naa di ko suivre, jàpp naa ne ay waxam, bu dee ay waxam rek la, ku ko ciy téye xanaa da nga koy jéem a jaay doole, mais amul infraction. Xëy na kay sama publication boobu lañ mënoon langaamu, te noonu lañ ko defee sax, langaamu si pour jéem a jàpp Abdou Nguer. Waaw, bañ ko jàppee tamit, xamoo ba ma ñëwee tamit ne leen man maa ko publier, maa moom compte bi foofu noonu, automatiquement dañoo waroon relaxer Abdou Nguer mu ñibbi. Waaw, loolu mooy yoon, mais dañ ko continuer téye ko, téye ma.
Parce que tamit mënuñu ma woon bàyyi. Parce que man
Léegi bi ñu leen jàppee ci biir, ngeen nekkandoo ci cellule bi, yéen ñaar tamit yéen a ngi doon commencé di waxtaan, di xamante.
Waaw, ñu ngi doon waxtaan boobu, ñu ngi garde à vue, ñuy waxtaan boobu, donte que bokkuñu woon benn cellule, dañoo dendoon. Mais dafa sëpp noonu, man tam ma sëpp, ñuy waxtaan. Mais tamit mu nekk ku koo xam dafa ku compréhensif. Voilà, daal di may comprendre, xam ne lii nattu la rek. Nekk nit koo xamante ni ku nangu dogal tamit.
Ndeysaan.
Doon na retourner sax avant sama waa kër di fa ñëw. Maam yi ñu ko doon indil foofu yëpp, bu ñëwee man la koy jox.
Ndeysaan.
Ba man bi may dem foofu noonu, dama fa bàyyi ay lekk yu bëri. Gendarme sax mu may tooñ buñ ñuy jàllale, mu ne ma: "Sa lii doo ko jël?" Ma ne ko: "Non, yii bàyyi ko fi, ku fi ñëw nga jox ko.
Ndeysaan.
Te yooyu yëpp Abdou Nguer moo ko jël, lu waay indi mu jël ko jox ma ko. Am benn sens sax mu ni gendarme bi: "Doo ma tijji tuuti ma waxtaan ak sama waa ji nii." Mu koy wax agent bi. Si la ko agent bi daal di koy génnee, mu taxaw noonu ñuy waxtaan. Mu nekk nit ku baax. Waaw, maanaam du début à la fin amul fenn fu ma wanee ni daal am na benn rancune wala fu ma merewee. Au contraire, daf ma doon jàppale bu baax a baax ba ci bañ nekkee.
Mais yow ci sa biir xol amoon nga ci kersa?
Non, man amoon na, am na jot nañ taxaw sax, am na ku ma ko doon wax Rëbës, koo xam ne suñu nit la, moom xam na ko bu baax, mooy sëñ Jaw. Dañ daan nekk foofu noonu. Des fois am benn jour ma waxtaan ak Jaw, ma ne ko: "Wax dëgg yàlla," ma ne ko, "Abdou de, saa yi ma jàkkaarloo damay am kersa." Boobu ñu ngi Rëbës, boobu bàyyiguñ. Ma ne ko saa yi ma ko gisee jàkk rek, damay jàpp ni man kii nekk bi mu nekk fii, man maa ko waral. Ma ne ko loolu mooy tax mënuma ko xool droit dans les yeux quoi. Saa yi ma ko xoolee damay rus. Parce que man bëgguma benn lor di jógee ci man di dem ci doomu aadama. Rawatina waaw, mais dogal la woon. Mais nag malgré loolu yëpp, moom comprendre woon na ko ba doon na ma dimbali bu baax, parce que bañ nekkee Rëbës, yow ki nga xam ne yaa tax mu ñëw kaso, muy jël alalam di la ko jox.
Bi ngeen demee Rebeuss sama yéen a bokkoon même chambre wala?
Non, moom mu ngi nekkoon 50, man maa ngi nekkoon chambre 44. Maa ngi nuyuwaale waa chambre 44 bi sax.
Fi nga nekkoon métti woon na wala?
Waaw, tane na woon na rek, parce que xam nga ba ma fa nekkee ba ñu am na si ñoom ba ñu yëgee ni man ak Abdou Nguer ñoo fa ànd, xawoon na ma indil ay jafe-jafe tuuti. Waaw, ba si benn guddi sax na benn waay jàppante na man si ak man foofu noonu ndax Abdou Nguer.
Lu tax moom àndul ak Abdou Nguer?
Àndul ak Abdou Nguer, toog benn guddi rek, xam naa affaire yi metti ko, waa ji di wax, di décaissé ko, di saaga. Xam nga ba chef de chambre bi commencé ne ko: "Yow looy?" Ñëpp ne ko: "Yow bàyyil booy bi." Muy wax rek, ma noppi. Après muy insister rek di saaga, dagg wax ju ñaaw bu ne mu yëg a teg si Abdou Nguer. C'est la jéegi xam nga góor góor la rek. Ma ne ko nag: "Sa waay," mu ne waaw, ma ne ko: "Sa lii nga wax ni bu fekkee góor nga, da ngay dem nga jàkkaarloo Abdou Nguer, yaa ngi koy gis chaque jour, nga wax ko ko." Ma ne ko: "Mais bu fi nekk di ma ko yóbbante quoi." Noonu mu ne ma: "Dégagé." Ma ne ko: "Dégagé wu ma." Si la commencé jàppanteeg man foofu. Mais après moom bi mu demee ba ci ëllëg sax, dafa xam ni def na erreur, mu ñëw si man baalu ma, ne ma dama juum. Ma comprendre ko. Ñu bëri tam doon nañ fa def ay tapage des fois, xaw a nga toog ñu sànni ay xeer, yëkkati Abdou Nguer wax ko benn kàddu, wala ñu xool Macky Sall, président Macky Sall, koo xam ne fa nga féete, wax ko benn kàddu pour rek nga tontu leen wala nga am loo wax.
Kon ñoom prison ñoom dañuy dund politique bi.
Dañ koy dund foofu. Bëri na maanaam ñoo xamante ne ñoom dañ doon xeexal, comment dirais-je, dañ doon xeexal projet bi. Ñu ngi foofu. Bëri na tam ñoo xamante ne ndeysaan ñoom it topp ñu projet bi, ñoom ñu ngi ci beneen boor bi. Waaw, moo tax gars yi des fois bëri nañ fa trop, débat bi daf fay nekk ba ci garde yi sax. Waaw, garde yi am na si ñoo xam dañuy weranteeg yow nii ba benn jour sax man Abdou Nguer ma ne ma: "Garaaw, bul weranteeg gars yi, parce que bu yàggee mën nañ la coller motif." Parce que bu ñuy wax ak yow côté bu ñu tëll nga xam ne yow mënuñ, amuñu fenn fu ñu la mën a wër. Bu yàggee dañ lay jéem a eenal wala ñu jàppal la rancune wala ñu jéem la coller motif foofu. Après si laa ko ba ma ko waxee noonu, si laa ko wàññi lu bëree bëri bañ.
Après si nga toogee buñ lay attaqué finalement doo tontu. Après ba nga demee ba ci kanam, attaqué jeex na wala?
Waaw, attaques yi moom bëri woon, parce que man gis nga cicatrice bi nga gis sama loos bi, foofu la ma ko defee Rebeuss foofu, chambre 44.
Ma xool.
Mooy lii, boo xoolee bu baax da ngay Voilà, yii nii xaw na léegi dem na ba masqué wu sax.
Mooy ñaari trait yi am sa baat. Lan moo la ko def foofu?
Waaw, parce que bi ma fa nekkee dama nekkoon ak benn doomu kilifa bu baax. Boo xamante ne bëgguma sax tudd kii turam fii. Ñu nekkoon ci chambre bi, comme moom kilifa la, ñuy toog chaque jour di waxtaan ak waa chambre bi yëpp. Dañ des fois dañuy ñëw toog ci moom ñuy waxtaan. Benn jour may waaye julli taakusaan, mu ne ma: "Est-ce que doo ma rootaaleel ndox?" Comme foofu douche yi, toilette yi.
Tournel tuuti cicatrice bi ci caméra bi tuuti, dama bëgg mu jël ko.
Lii la.
Man maa ngi koy seen ñaari trait la nii sa baat bi.
Voilà, lii la.
Voilà, waaw, c'est bon.
Voilà.
Voilà.
Léegi bi ma fa nekkee mu ne ma: "Est-ce que doo ma rootal?" Xam nga foofu toilette yi da ngay rang, dafa am kuy monter foofu, da ngay ñëw si boo bëggee loo bëgg a def rek, da ngay ñëw si moom nga rang, mu xool ñan ñoo la jiitu, nga topp si ñoom. Léegi ba ñëwee bëgg a root, Ma ñëw, waa ji gis ma ne maa boobu maa ngi topp ci rang, mu ne ma: "Léegi yow da ngay root kese?" Ma ne ko: "Dama bëgg a jàppale." Mu ne: "Waaw daa xaaral, léegi maa lay dugal." Ma taxaw si rang bi. Léegi si la am benn waa ju ñëw foofu, mooy ci comme ñuy tapage rek. Moom it mu ñëw taxaw sama ginnaaw, mais mu ngi yoroon benn bool boo xam ne da si doon lekk, bool bi tàkk, te boobu maa ngi soloon benn t-shirt boo xam ne bu weex la. Mu jël bool bi taxaw sama digganteeg moom, mu teg fa, mu def téye fa bool bi, wéer bool sama si laa tourné ne ko: "Doo xaw a dévier bool bi tuuti, parce que sinon day taxal li ma sol quoi." Waaye dama bool bi fii laa koy téye, fii laa koy teg. Ne ka déet waay, muy wax di saaga. Xam ñoom comme ñoom dañoo incorrect, si la wax saaga ba am ñu fa nekk sax ne ko: "Yow bàyyi di wax nit ñi di leen saaga." Waaye dikki ma ne ko: "Ku baax," ma ne ko, "man de lu bëri mën naa ko muñ de," ma ne ko, "mais ay saaga moom mënuma ko muñ." Ah, si la ma saaga nag, ma dal ci kawam. Après si la ma defee cicatrice bi. Man sax dama ko gaañoon, wax dëgg Yàlla, parce que dama tiitoon. Ñii naa ma dañ lay yóbbu cellule ak dañ lay yóbbu fii ak fu ne, ñu wax di ma gën a di gën a aggravé.
Da ko gaañoon Yow tamit?
Non, dama ko gaañoon. Après garde garde yi sax ba ñu Ba ñuy woowee garde yi ba ñu ñëw, biñ ko gisee moom dañ ne ko, dañ ne man ma maa tooñ automatiquement, loolu lay wax.
Léegi moom lan la la gaañee cicatrice bi? Parce que gaañ bi nga ko gaañ.
Waaw. Après ma ko gaañ finalement, man dama tiit sax. Après gars yi jël ko yóbbu ko infirmerie, man tamit ñu yóbbu ma infirmerie, daal di faj.
Moom lan la la gaañee sa baat bi ni?
Moom ñii ne ma kudd la yoroon, ñii ne ma loxoom la ma def, parce que gisuma ko quoi. Am nit ñi ni ñuy bëree wër ñu noonu. Après man sentiruma affaire bi sax, parce que dama pare, nit ñi ni ma kii gaañ na la, parce que foofu doo am seetu, doo am dara. Bi may def infirmerie nag laa gis li ma def si vitre yi noonu. Voilà, après si lañ ñëw ba poste, gars yi bind demande de mutation, ñu ne dañ may muter, dañ may changer néeg. Finalement après bi ma laajee lan la, ma expliqué affaire nu mu demee exactement. Néeg bi tamit ni ko fekkee woon mooy responsable yi ñu dénk foofu néeg bi ñu ñëw.
Def seen témoignage.
Waaw, ne wax dëgg Yàlla booy bi am benn problème, ne ko mosu fi coow ak kenn, mais kii moo ko tooñ suñu kanam la. Expliqué loolu moom moo ma xaw a diwale. Après ñu annulé mutation boobu, daal di may braqué, yóbbu ma chambre 13. Si laa fanaan foofu ba xëy suba ñu delloo si waat ma si chambre 44 bi.
Chambre 13 métti woon, moo gën a métti.
Waaw, chambre 13 dafa métti trop foofu. Chambre 13 yooyu dafa 13, ay 10, ay 9, 3. Wax dëgg Yàlla chambre yooyu jàmm xew.
Foofu la paquetage yi am.
Paquetage moom mu ngi si néeg yëpp.
Mais foofu mooy gën a pire.
Waaw, mais yooyu moo gën a pire. Yooyu da chambre yooyu da ngay gis ñoo xam dañuy taxaw taxaw ba fajar.
Ba fajar.
Am ñoom dañuy toog ba fajar. Am te toog bi da ngay toog écarter sa tànk yi.
Ñu dugal keneen sa diggante.
Ñu dugal keneen, noonu la ñuy def ainsi de suite ba ki nekk ci kanam a kanam mu langal tànk yi, parce que foofu lal yi day nekk ci kaw. Léegi suuf ñëpp ay tëdd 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 paquetage ba ci côté toilette yi. Noonu la gars yi di def. Ñi nga xam ne ñoo fa yàgg peut-être ñoom ñooy am yenn ay voilà, ay lal ak yenn privilège yooyu noonu, daal di tëdd seen place normale. Mais dafa nekk ay conditions yu métti métti métti. Ba si chambre 44 bi ma nekkoon foofu tam métti na trop. Mais foofu nag
Mais 44 bi moo tane woon 13 bi ñu la yóbbu woon.
44 moo tane moom, parce que 44 foofu dafa foofu chef de chambre du fa nekk moom, franchement ko dafa correct, parce que waa ji chaque jour day wax gars yi nañ bale foofu fobeere chaque suba si ngoon si.
Maanaam set na daal.
Set na, même bu gisee nit lekk foofu sax ay lekk nga takkal foofu, danay wax nga ñëw nga nettoyer. Bu fa dara Waaw, loolu wax da nga koy def.
Te foofu lu la chef de chambre wax da nga koy def.
Chef de chambre Da nga koy def de, parce que ñoom chef de cour bi foofu da leen a may doole.
Même boo nekkee bandi sax da nga koy def.
Tey boo fa nekkee ngay perturber wala nga kii, ñoom buñ génnee dem ci chef de cour bi rek, buñ la clamé wala ñu ne kii dama bëgg ñu muté ko, si saa si lañ lay muté. Waaw, doo fa toog.
Kon sa jàmm foofu mooy nga nekk nga déggoo ak chef de chambre.
Ba pare nga nekk voilà Voilà, dafa buñ la muté ñoom, bu la chef de chambre muté, amul benn garde sax bu la mën a delloowaat ci chambre bi. Bu la bë boo waree dellu, bu la moom bu la bëggee delloo, moom mooy demaat rek daal di waxaat ñu delloo la, mais tant que moom d'accord si kenn du la delloowaat foofu. Mais chef de chambre boobu nekkoon ku baax na, ku bëri yërmande, ma Jackson, maa ngi koy nuyu bu baax, ak gars yi ma fa nekk, encadreur yi, ay ñoom Diagne, Modou Diagne, ay Jinne, benn waaye bu ñuy wax Jinne, mais ñu nekk ay nit ñu baax. Ñoom laa fekkoon, ñoom tam ma ñëw fa, donte que maa fa mujjee ñëw, mais ñu xëcc ma taf ma si ñoom. May nekk si ñoom, des fois sax ma doon jox cahier censure bi ma leen di bindal plat yi dugg foofu si néeg bi. Voilà, may nekk si ñoom ba finalement chef de chambre avant mu fay jógee jël na place si wetam, daal di may jox place foofu ma nekk si.
Après chef de chambre dafa génn?
Non, muy fa woon moom. Yàlla def na bi may dem foofu laa ko bàyyi. Mais mu nekk ku baax, parce que kooku dafa bëri yërmande. Gis nga yeneen néeg yi, ku nekk sa bool bu ñëwee yaa koy lekk, doo woo kenn, ak heure bu la neex nga koy lekk. Mais moom dafa waxtaan ak waa néeg bi, ne leen dama bëggoon, parce que ñëpp duñu manko ñu leen indil ay plat. Am na ñoo xamante ne dañuy toog pour ñu woo seen mbokk, sa problème la.
Am na ñoom pour ñu am luñ xaalis bu ñu jëndee dara sax biir foofu problème la. Saabu yi ñuy sangoo dañ leen koy may, meew sax, meew bu 100 francs, billaay dañ leen koy may, amuñu ko. Man des fois li ma fa nekk sax, donte que bëriwuma doole noonu, mais xaalis yi ma fa daan dugalal, des fois ma xool kenn koo xam ne xam ni kii gëj na woote, may gis ñëpp dem télécentre du dem, ma ñëw ndànk ci moom ne ko: "Ndax da nga bëgg a woote?" Mu ne: "Waaw." Bu léegi bu ñuy bindaat ticket télécentre, ma ñëw bindal ko si turam. Mu nekk ay conditions yu mais chef de chambre boobu dafa am yërmande, parce que dafa waxtaan ak gars yëpp ne leen ni dama bëgg ñu dajale bool yëpp, ku sa bool ñëw nga denc ko ba guddi 21 heures, 22 heures, après ñu génneendoo yëpp, ku nekk toog si bool yi. Noonu la ñuy def chambre boobu. Moo tax après ñu génnee bool yëpp heure reer, gars yi ñëpp teg seen bool, ku nekk bool bi la gën a jege nga toog fa.
Kon ce qui veut dire que ni benn repas bu consistant ngeen di lekk par jour.
Waaw, bu dee bu weesoo, parce que bu dee lekk kaso bi la, ñoom benn benn bool yi la ñuy indi. Xam nga foofu noonu, xam naa ne Abdou Nguer moom dina si ñëw, parce que loolu tamit ça sonne mal à l'oreille, parce que ñoom mun ñoo déclarer ñu ne dañuy jox détenu yi, benn détenu bu nekk 1300 par jour, d'après li ma dégg. Mais man li ma gis Rëbës, li fa am.
Benn bool yi la ñuy teg ci digg néeg bi.
Benn bool yi, ay chambre yoo xam plus de cent et quelques personnes.
Mais bool yi day nekk
150 et quelques, 150 et quelques personnes, nga jël benn bool yi boo xam mini, du bool yi ñuy teg ci xew yi, mini la, benn genre bool yi xaw a yam yi rek, nga tibb ko, du sax fees, ñu teg ko foofu ba pare. Ceeb boo xamante ni ceeb bi defe naa bu ñu ko doon jox militaire yi sax pour ñu lekk ko problème la.
Day dëgër.
Ceeb bi day dëgër, du ñor. Nga gis ñu def si ay ñebe yoo xam day dëgër këcc.
Waaw, ñi koy togg ñi koy togg duñ ko togg togg bu ñor ñoom it.
Maanaam boo ko lekkee sax yow da ngay am ballon. Non, ñoom je m'en fous, dañ koy togg.
Mais góor yi foofu ñooy togg.
Nu mu mel baax na. Waaw, Prisonnier ñooy togg.
Prisonnier yi ci boppam.
Bu dee cuisine détenu la, même cuisine garde sax, ay kii ñoo fay togg. Mais cuisine garde seeni lekk dañ koy togg ba mu normal, bokkul ak comme détenu.
Mais détenu tamit ñoom ñuy togg tamit ñoo war a togg togg bu neex tamit.
Cuisine garde. Waaw, mais est-ce que teg nañ fa ñu mën a kii? Est-ce que teg wala ñu jox leen moyens yi nga xamante ne Wala ñu teg, waaw, teg.
Xam naa teguñu fa ñu saf loxo. Ñu mënul togg lañ fa teg moo tax. Mais quand même, mais yéen daawu leen lekk ci lekk yooyu, da ngeen a am seen añu bopp.
Xam naa fa teg Waaw, man personnellement, man moom lekk bu ñëwaan, des fois su fekkee sama bool gëj yéex na ñëw, ma xiif, mun naa si lekk. Mais des fois ma mu ñëw, du ma ko lekk. Mun naa toog lu yàgg du ma si lekk.
Sa añ fu mu daan jógee chaque jour?
Sama yaay daal moo doon, maa ngi koy nuyu. Sama yaay nag ku sonnoon ci affaire la. Parce que man dama demoon sax ba benn instant bu ñu jàkkaarloo ni damay xam ni kii, bu ma xoolee kanam nga xam ni kii dafa sonn trop. Parce que affaire bi nen da doon tëdd ba guddi. Am na sama benn photo bu nekk néegam bu mag. Da doon tëdd ba guddi, des fois mu jug. Sama sœur yi ñoo ko doon expliqué. Nen day jug xaaji guddi toog jàkkaarloo photo bi, parce que moom mënul woon gëm exactement ni man maa ngi ci kaso bi. Parce que man kenn mësuma plainte, ramasse sax kenn mësuma ko def. Mais nga xëy benn suba rek ñu jël ma indi ma fu mel ni Rëbës. Moom neen da doon imaginer bu ma nekkee foofu, man fan laay tëdd bi, nan la nar a demee si man, ak lekk bi ak naan bi ak toilette yi. Parce que ñoo xam nañ bu baax man segam suñu kër rek déjà dama am na yenn bërëb yoo xam ne nu muy mel la, damay nekk mal à l'aise. Léegi muy imaginer bu ma nekkee Rëbës nan laa fa nar a nekkee ak téye bi ñu ma fa téye.
Daaw na la seet si sa yaay?
Waaw, daan na ma seeti chaque vendredi.
Bu la daan seet si, noo ko daan dundee?
Wax dëgg yàlla, bu ma daan man bu ñëwaan du ma bëgg a taxaw ak moom lu yàgg sax, parce que suñu bët yi bu ñeentaan rek du ma dootuma bëgg a taxaw foofu quoi.
Mais daawoon na dëgër bu la gisee?
Waaw, bu ma gisee moom dama may gis, mais man damay xam ni au fond kii, maanaam yërmande bi dafa ëpp quoi. Damay xam ni au fond nekkul, wala da lay gis di bëgg a mel ni kuy perturbé. Ma ne ko dalal rek. Ma ne ko lii nattu la rek, yàlla baax na. Ma ne ko yàlla moo waxoon dañ fiy jaar. Ma ne ko man sama xel mosul woon daj ni dinaa mës a dund ba dem ci kaso. Mais yàlla moom lu mu bind si sa jë, foo mënti jaar dañ ciy jaar.
Mais lu wees sa yaay, sa jabar ak sa doom yi, nuñ ko dundee?
Waaw, ñoom tamit sama soxna si moom dafa dem sax ba mujj gi sama yaay si moom moo ko doon motiver, ne ko del defaru, ngay solu, di toog, ngay lekk. Dafa dem ba transformé wu carrément, affaire bi jàpp ko. Parce que moom tam lu mu xamul, moo xamul musuma, maanaam xamul sax ñu may porter ay plainte wala may dugg si ay kii, mais affaire bi jaaxal ko ba pare ñu yóbbu ma instruction, xamul kañ laa fay génn. Affaire bi jaaxal ko. Sama doom yi di jël sama photo yi, ñoom it chaque jour ñu may réclamer. Affaire boobu tamit di mel di ko lu ko def genre traumatisme. Man sax des fois moo tax ma doon chaque jour que jëfee dama doon jënd ticket télécentre.
Di leen woo.
Waaw, chaque jour pour dalal seen xel rek. Waaw, ñu bëri sax ma ko doon tooñee fa Rëbës ne ma: "Yow télécentre moom doo tëbal, chaque jour nga dem." Man leen wax dëgg yàlla, dama ñi ma bàyyi fële laa bëgg seen xel daal rek, parce que buñ toogee dégguñu ma tem ñu yaakaar maa ngi ci ay metti metti wala si ay jafe-jafe.
Waaw, moo tax ma doon rayante chaque instant ma leen may jënd ticket télécentre di leen.
Mais comme da ngay sikkar tamit, daaw nga jàngal waa néeg bi ay sikkar, di leen waar ci ay ci Ak yu ni mel.
Waaw. Néeg bi moom des fois, xam nga rek, comme ñoom chaque jeudi foo gars yi dañuy guddi àjjuma, ay am na ay Baay Faal chaque jeudi dañuy teg seen i bidon di cant si néeg bi. Doon naa fa nekk nag des fois di leen jàppale. Mais nag toog yàgg naa fa toog, mais ñoo xamuñu woon sax damay jàng. Mais nag am na fi gàmm gi, jour gàmm gi, gars yi toog fa nii di lal benn kii di jàng. Ñoom ñëpp ñuy jàng si laa jéejee man bu ma xam nga yonent bi moom bu ñu koy tudd fekk yaa ngi yëngu ci moom. Day dem ba benn instant day mel ni lu nekk ci yow doo mën a téye sa bopp. Voilà, mu mel ni journaliste bu gis information.
Dëgg la de, dañuy pat pati, dañ doy waar.
Voilà, noonu la ma demee nag. Mais jour bi may yuuxu sa tey ma ko après nag si la néeg bi ñëpp commencé ñii demonte seen ventilateur yi ñëw di ma ko tegal. Gars yi commencé après ñu ne ma yow ñun mosuñu woon xam da ngay yëngu si lii. Si laa fa jaar sax ñu bëri ñoo xam dañoo ignoré woon toog ne ñoom ñu nekk sama xarit nag. Waaw.
Ngay waxtaan ak ñoom di leen sikkar ak
Voilà. Mais nag loolu tamit benn côté yonente bi rek moo ko mën.
Dëgg la.
Yonente bi moom bu nekkee ci yow, maam di nga am ay noonu nag, parce que naafik du la bëgg, mais nag foo dem di nga am ay soppe.
Lan moo la fa gën a marqué ci Rebeuss?
Li ma fa gën a marqué de, wax dëgg yàlla, li ma fa gën a marqué bokk na ci yenn affaire yoo xamante ne man affaire dafa mujj jaaxal sax, damay toog ba léegi di ko xalaat. Muy ñi ñu fa indi nga xamante ne ay cas viol la, ay cas viol. Te Rebeuss lu la réer ci enquête wala ay commissariat wala police wala gendarmerie, lu fa nit di nëbb, bu ñëwee Rebeuss dina feeñ. Parce que détenu yi dañuy toog nii, seen problème dañ koy waxtaanee, du ñu am benn nëbbu, dañuy waxtaan normal. Mais viol boobu, wax dëgg yàlla, loolu moom bëgg naa journaliste yi ak ñenn ñi nga xam yàlla dénk na leen kàddu ñu siy wax pour nit ñi ñu xool réforme yi ñu si def. Parce que sonal nañ ci ay doomu aadama trop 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 sax. Bëri na ñoo xamante ne ndeysaan ñu ngi Rebeuss, ay xale yu ndaw, te viol dafa ne lu diis. Buñ la yow buñ la ko jiiñee rek, buñ la indee foofu, mun nañ la fa téye balaa ñuy wax seen mbir rek 5 ans mun nga ko faa def. Après ñu lay soog a xool nooy demee jàkkaarloog juge bi ak ay enquête ak te après mun nañ la fa téye 10 ans wala lu ko ëpp. Te ñu bëri dugal nañ leen fa te ñoom dañ leen ko jiiñ.
Loolu moom
Man cas boobu moo ma gën a, parce que dama gis ay nit ñoo xam ne damay gis nit ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom, ñu ne ah man ne sama xel daf ma sa ñibbi. Nga léegi nga ne ko mais lu tax loolu? Xam ku nekk ci kaso ne xelam dafa ko sa ñibbi, loolu bu la ko waxee da lay jaaxal. Si laa leen laaj lu tax lii ngeen di wax, ñu ne ma non, man sama cas moo tax. Si laa laaj lu xew mbaa jàmm, dañu non, viol lañ ma ji. Te ñoom dañuy wax yow ne la carrément nii defuma dara.
Mais prison tamit ñu ne souvent am na ñoo xam dañuy def, mais dañ boo leen laaj ñu ne def ma dara.
Waaw, am na ñoo xam dañuy, parce que foofu ma am ñu bëri duñ nangu ne def nañ, ay defkat lañ. Mais tax am na ñoo xam ne ay boo leen xoolee nga xam ne ñii, donte que le sérieux n'est pas écrit sur le front, mais am na ñoo xamante ne da ngay xam ni ñii duñu ay defkat. Parce que man am naa, je parle en connaissance de cause. Sama benn cousin mu ngi fa. Ah, Sama cousin mu ngi fa, parce que ñoom bi ma ñëwee foofu laay soog a yëg ni mu ngi foofu, mu ngi chambre 10.
Sa cousin mu ngi fa. Ba tey mu ngi fa.
Te moom même cas lañ ko fa téye.
Viol.
Waaw, te yow ku ñu téye nga dem ba sa kiñ la boole ne moom nga violé, dem ba ci juge bi ne ko carrément moom violé wul, violé wu ma moom, kooku war nañ ko bàyyi mu ñibbi. Mais ba léegi ñu ngi, malgré loolu yëpp ñu ngi ko téye foofu.
Lan moo la fa gën a marqué waat?
Ah, li ma fa gën a marqué waat, wax dëgg yàlla, li ma fa gën a marqué bokk na ci condition yu métti yi gars yi nekkee foofu noonu. Muy maanaam ci wàllu tëdd bi.
Tëdd beeg lekk bi ak naan.
Waaw, lekk bi ak naan bi. Muy condition yu doy waar sax. Maa ngi dégg keroog Abdou Nguer muy wax ni Rebeuss bu ko gars yi, autorités yi, bu ñu dem di ko visiter, bu ñu dem bëccëg, nañ dem guddi. Mais wax na dëgg foofu, wax na dëgg, parce que gars yi, man su doon maa ñoom sax, bu ñu fay dem, bu ñu dem Rebeuss, bu ñu yëgal agent yi foofu ne ñoom ñu ngi ñëw.
Nekk ay
Nañ jékki-jékki rek bett leen, daal di ñëw, ñu ubbi la, ñu xool foofu nu mel. Parce que Rebeuss am na surpeuplement, maanaam bëri na ay détenus ba romb, dépassé na nombre, ñun ñëpp xam nañ ko. Li mu war a jël 800 personnes, mu dem jël ay trois, presque léegi mu yegg 4000 détenus ñu nekk biir Rebeuss. Chambre yi nga gis chambre benn néeg mu jël ay plus de 100 et quelques personnes, presque 200. Ñu leen fa indil benn boolu lekk. Mburu yi, mburu bu ndaw la, bu dee heure ndékki, mburu bu ndaw la ñu jël, dañ koy xar nii ci côté digg bi nii, takkal la benn, muy mel ni comme kuddu bu ndaw, kuddu café. Lañ ciy takkal noonu beurre wala chocolat. Wala des fois sax du am dara, noonu la ñuy indee mburu bi jox ko gars yi. Waaw, nga gis tëraay bi metti. Nga gis ñoo xam dañuy feebar ba pare, dañuy gis koo xam day am feebar boo xamante ne day wàlle. Comme lu mel ni tuberculose wala yenn feebar, ñu jël ko indi ko dugal ko ci biir nit ñi.
Mën na wàll ñëpp.
Loolu daa mën na wàll ñëpp. Loolu danger la, mu bokk ak ñoom di tëdd, muy touché nit ñi di ko noyyiwaat.
Après mu woowaat foofu poussière bi, gars yi bu ñuy fëgg, ñu nekkaat si biir néeg bi, doo génn. Parce que gars yi bu ñu la dugalee, bu ñu xasee ba tëj rek, c'est fini. Amul génnaat. Même bu nit ñi tëdd, bu ñuy fëgg, poussière bi nga gis muy naaw nii. Ñi am masque dañuy takk, ñi amul noonu ngay taxawee.
Côté xet tamit ba amul xet?
Ankay, dafa am xet, parce que xam nga hygiène moom nekkul ñëpp am hygiène. Tey man mun naa ne fenn, mun naa xëy suba di rayante, def le tout pour dem sangu ji. Mais am ñoom mun nañ déranger wu leen, mun nañ fa toog ay jours.
Duñ sangu.
Duñ sangu. Nga gis buñ am na ñoom dañuy ñàkk sax ba sous-vêtement bi ñu sol wow, nga gis ñu ñàkkaat ba après sous-vêtement bi day dem ba def ay motif, ay dessin. Da ngay xool sous-vêtement bi, da nga xam kii dafa ñàkk di ñàkk di ñàkk ba affaire day mel lu def ay dessin. Wala nit romb la dégager odeur boo xam ni nga xam, surtout ay chambre yooyu, ay 13, ay 10. Nga gis nit ñi bu ñooñ bu la rombee da nga xam ne foofu lañ jóge.
Gis nga fa ay nit yu siiw tamit yoo xamoon lu weesu politicien?
Waaw, gis naa fa ay nit yu siiw, gis naa fa Rebeuss moom lépp fa, gis naa fa musicien, gis naa fa ay ñoo xamante ne ay nit ñu siiw ñu ngi foofu noonu. Bugguma tudd seen tur. Lu weesu ay politiciens, waaw.
Tranquillement.
Ñoom tam ñu ngi leen fa téye. Mais tamit am na si ñoo xamante ne ñoom bu ñu ñëwee dañ leen defal benn privilège, parce que moom gars yi moom, xam nga Sénégal dañoo xaw am benn complexe. Ñoom siiwal wala ngay yëngatu si politique, boo ñëwee ñu defal la benn privilège, soit yóbbu la chambre boo xam doo sonn. Yaa ngi da ngay nekk si ay conditions, donte que kaso la, mais doo yëg ne sax kaso nga nekk. Dina tane bu baax si yow.
Léegi jour bi nga waree génn, ñu daanele foofu. Te bi jeex na.
Ah.
Bi nga waree génn.
Waaw.
Moo nekkoon sa yëg-yëg ak tamit sa tàggatoo ak ñi nekkoon ci cellule bi?
Ah, wax dëgg Yàlla, parce que man bi ma waree génn jour boobu avant, parce que xaw ma ne woon sax dañ may bàyyi, parce que xam ñun dañoo amoon délibération, maanaam dañ ñu àtte woon, ñu def affaire mise en délibéré, mu nekkoon le 12 novembre. Bi ma xëyee nag xawoon naa jaaxle, parce que boobu man boobu laa gënoon jaaxle sax que bi may dem enquête ak bi ñu may àtte.
Lu tax?
Parce que délibération dama doon xaar ban décision le juge boobu di war a jël si ñun, loolu laa doon xalaat. Après tamit maa ngi doon xel ñaar, bugguma woon tamit ñu bàyyi ma am Abdou Nguer des si biir. Man loolu àttanu ma ko woon. Loolu moom mu gënoon stressé. Billaay, dana Yàlla def biñ demee ba tribunal, ñu annoncé ne dañ ñu relax, moom lañ condamné si offense au chef de l'état bi. Comme ñoom dañuy bañ a daanu. Xam nañ
Yow ñu relaxé la purement.
Man ñu relaxé ma ba pare, dañ ma tooñ nag. Xam nga, nga téye nit deful waxul, nga téye ko 7 mois, après xëy benn suba ne ko defoo dara, dema sa yoon. Loolu moo xew Sénégal. Loolu daal lañ ma def, téye ma 7 mois, ma yore famille, yore sama jabar, yore sama doom, am ñoo xam ne dañoo compter ci man ginnaaw Yàlla. Ñu yàq sama liggéey. Parce que fi ma sama liggéey ñàkk naa ko fi mu ne ni maa ngi nii, damay man ak gars yi ñooyam ci réew mi.
Liggéey bi day ñëwaat léegi.
Mais Yàlla baax na daal.
Liggéey bi day ñëwaat léegi. Toussaint Manga maa ngi koy interpellé sax bu seetaanee émission bi, parce que moom c'est un homme juste.
Voilà.
J'espère que ni vraiment dinañ la réintégrer waat, nga delluwaat sa liggéey LONASE, parce que sa appartenance wala sa gis-gis, loolu jotewul dara ak sa liggéey. Ça importe peu.
Wax dëgg Yàlla. Te nag damaa deful sax infraction, maanaam li ma def du délit. Il faut gars yi xam loolu. Defuma loo xam ne délit la, loo xam yoon da koy tere. War ma woon sax def instruction. Man ak Abdou yëpp flagrant la ñu waroon dem. Man bu ñu fa nekkee gis naa ay nit ñi dul jeex, ñu indi leen pour diffusion de fausses nouvelles. Flagrant délit lañ leen yóbbu, àtte leen. Mais Sénégal tam dañoo war a xoolaat justice nu muy doxee. Parce que jàpp nit nga xam ne boo ko yóbboo ci magistrat de siège yi ñu relaxé ko léegi mu ñibbi. Nga téye ci procureur bi ak juge d'instruction yi pour mën ko téye ci kaso bi. Foofu noonu ñoom noonu loolu mooy seen mécanisme. Lay téye yóbbu la ci procureur, mu visé ay articles yoo xam dañ lay mandat dépôt. Juge d'instruction bi téye la fa ay weer wala enquête, yóbbuwaat la. Boo dugalee liberté provisoire, ñu rejeté ko pour rek mën la maintenir. Bu ñu la maintenir ba.
Mais bi ñu la relaxé, ban moo nga njëkk a échanger ak Abdou Nguer?
Ah, man bañ ma relaxé si laa génn daal di toog, ñu woo Abdou Nguer tamit, moom mu ñëw, ma ne ko, parce que Abdou Nguer dafa amoon beneen dossier encore. Si la ñëw mu annoncé ma ne moom tamit relaxé nañ ko. Instant boobu nag dama soulagé wu nag, parce que man bi ma relaxé sax tranquille mu woon. Dama dem taxaw, maa ngi taxaw di xaar Abdou Nguer, mais man bu ma yëgee ni nag moom bàyyi nañ ko.
Ci nga soog a firi.
Voilà, si laa soog a firi.
Mu mel dañ la tegg benn poids.
Voilà, mu mel dañ ma teggi, dañ ma yenoon asamaan si daal di koy yenn. Si laa dem après nag, si laa sawar sax. Parce que Abdou Nguer moom gis na bi ñuy dem jour boobu, man dama mel ni ku taayal. Parce que damay stressé woon quoi. Mais bu ma yëgee ni moom day ñibbi, man tam damay ñibbi. Après boobu jour dama kii ñëw ci chambre bi. Gars yëpp ne ma foo mujjee, ñii ne ma déglu nañ ko léegi-léegi, bàyyi nañ leen. Si laa tàggatoo gars yi, jël yenn affaire yi ma amoon foofu, am ñu ma ko jox. Xam nga après.
Dégg naa booy tàggatoo tamit ku ne dalay jox yóbbal, boo demee waxal ma sama kaa.
Billaay, gars yi dañ lay yóbbante. Dañ lay yóbbante, xam nga rek. Doo xam nooy def, xanaa da ngay wër ñi nga xamante ne ñoom ñoo am moyen wala seen kàddu yegg na fenn fi. Nga wax leen ko. Parce que gars yi sonn nañ foofu de.
Am ñoo xam amuñu avocat, amuñu dara, ñu ngi leen sànni foofu, ñu ngi fa ay ati at, ñu ngi toog, kenn woowu leen enquête, kenn woowu leen dara. Surtout tribunal bu Pikine. Surtout tribunal bu Pikine, ñi fa nekk ñëpp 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 dañ leen fa indi sànni leen, parce que deux cabines la am. Am ñoom dañ leen fa fàtte, ñenn ñi sax dañuy toog ne ma est-ce que sama dossier réerul? Te buñ la waxee la ñu def, da nga naan ak durée bi ñu fa def, da nga naan nii c'est pas normal, soit gars yi dañ leen fàtte wala dafa am nu mu demee. Mais loolu yëpp gars yi nga ko war a xoolaat, xool gars yi ni conditions yi ñu nekkee ci biir kaso bi.
C'est important.
Ba pare gaawal àtte yi, ñu gaawal gars yi seen àtte yi, àtte leen ñu dem ñibbi. Ñi ñu war a téye ñu téye leen, ñi nga xam dañ leen xam nañ ñii yelloo nañ ñu bàyyi leen ñu ñibbi, ñu bàyyi leen.
Pape Thiaw, waxtu bi jeex na.
Voilà.
Nga tàggatoo, le mot de la fin, loo ci bëggoon dolli te xëy na laajuma la ko.
Voilà, léegi nag man maa ngi rafetlu wax dëgg Yàlla teew bu ma fi teew. Di la sant yow, macha Allah, nit ku baax nga. Di sant Abdou bu baax. Abdou moom aw ma fayam, wax dëgg Yàlla. Abdou aw ma fayam, parce que lu bëree bëri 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 defal na ma ko, billaay walaay. Te damay ba léegi ni dama xam dafa am yéene si man. Waaw, ba léegi dama xam ne dafa am yéene si man. Te man nag jàpp bi ma ko jàppoon ba loolu fekk ma si tey la waalo gën a aay. Man Yàlla am na lu mu def, man ku ma lebal ker rek dinaa la fay guddi.
Ani compte ba, bàyyi nga ko?
Ba léegi kenn compte bi bu ma koy kii zéro abonné, léegi mu ngi ci ay 13 000 et quelque. Waaw, kon ba léegi bàyyi moom, ba léegi maay dagg ay vidéo Dugal foofu.
di dugal.
Muy cartonné. Te incha Allah si laay continuer. Sama soxna si tam maa ngi koy gërëm, moom mu nekk ku baax, ku mën a muñ. Li ma fa nekk yëpp musuma woo ne ma nangam. Événement bu jot musul jaaxle wala mu may teg pression, maa ngi fii awma nangam. Day toog moom sax moo ma doon en retour, moo ma doon defal di muñ toog. Maanaam du dem du wax. Toog rek lay muñ, xam ne lii Yàlla moo ko teg.
Macha Allah.
Taxul mu xaadi wala mu jéem a dem yoonam wala Waaw, sama yaay tamit la même chose, moom tamit gàcce moom aw ma fayam.
Ne ko naw naa ko. Yal na fi yàgg te ànd ak wér.
Sama yaay moom tey lu ma kii ci àdduna rek, man jàpp naa ni moom la.
Macha Allah.
Waaw, parce que man ba depuis bu ma nekkee xale ba léegi ba ci sama avenir, lu mu munti doon, moom sama yaay moo ko defar.
Am na solo.
Waaw, te wax dëgg Yàlla, gis nga démb 3 heures du matin laa gis mu may kii, mu ne ma dama doon sama téléphone dafa fayoon, mais dama ko chargé pour woo la. Mu ne boo demee na nga ma ne ko yaay man, mais dafa stressé moom pour ma dem bu ma ñëwee fi wax musiba. Mu ne am na yoo xam boo demee bu ko fa wax.
Bu ko fi dara.
Ma ne ko non, man dofuma, ma ne ko man xam naa li may wax. Voilà, mu naa ma dem na sama naa ma fi nga nekk noonu tëjee bunt, parce que man kese maa nekk fii Almadi. Mu ne da ngay tëj bunt bi. Ma ne ko man fii kenn ma ne ko kenn ma fekk.
Comprendre ko ci li nga jot a jaar.
Voilà, mais pour xamal leen ni rek am na yenn mbëggeel yoo xam ne yaay rek kese kese moo ko am si doom.
Dëgg la.
Voilà, te loolu ràññee naa ko. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Allahumma amiin.
Waaw, Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yow it Yàlla def télé bi mu gën a nekk télé yi gën a mag ci télé yi ci barke Yonent bi, incha Allah.
En tout cas kontaan nañu loolu recevoir la.
Jërëjëf.
Lii mooy Sénégal 7.
Dëgg la.
Bépp Sénégalais rek bu ciy gis boppam, dañ leen di invité fii, teg la fii nga waxante ak askan bi. Bi nga génnee ba tey dallu nga, retrouvé wu nga, retrouvé say mbokk, mais également soxla woon nga tamit waxtaan ak askan bi, joxe sa version des faits, c'est important. Moo tax ñu invité la nga toog fii, tout en espérant que ni li nga fi wax leeral nga bopp ñenn ñi ci ñu comprendre woon dëgg-dëgg yëfe ni mu demee, mais également génne nga li nekk ci sa xol. On espère tamit di la ko ñaanal ci at bi ñu jëm, ci vœux yu ñu lay defal, que ni di nga retrouver sa liggéey wala sax nga am liggéey bu ko sut nga jaaree fa sa lépp leer, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Di la ko ñaanal bu baax, di la remercier ci wuy si bi ak ni nga ñu nangoo may sa exclusivité.
Jërëjëf.
Di la ci jaajëfal bu baax. À la régie tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.